Bay yi nga xam ne moom laa tegale dañoo bokk lu ñu jëm, moo tax ma far leen firi rek ñu tegaloo, te mooy da koy dénk alquran. Sëñ bi ni mu fonkee alquran ak li ko ci Yàlla may feeñ na ci ni mu dénk fii ci muy dénk. Ñu tàmbalee ci dum yaa axi xalaa tilaawatil kitaab ba ci bixil fudoola bi tilaawatil fiqar. Ay bayit yu takku la, lépp mu ko ci dénk alquran. Ne ko dénk naa la nga sax ci jàng alquran, ndax saxoo jàng alquran day tax Yàlla fegal la lépp luy mbugal ak lépp luy yaraange. Lépp loo bëgg rek Yàlla defal la ko, na nga koy wutee ci jàng alquran. Mu ne ko alquran li mu ëmb ci barke kawe na njort. Lu ñu foog rek ci alquran ne amee na ko ci barke, alquran ëmb na lu ëpp loolee. Kon nag del gaawantu foo tollu di jàng alquran te Yàlla rek rek tax, ndax alquran moom lépp luy am pajuk aajo ci la ko Yàlla dëxëñ. Mooy lu waay bëgg rek ci paju aajo tey ëllëg mu ngi ci alquran. Ku koy jàng moom tuyaabam dëgg-dëgg, maanaam ak payam dëgg-dëgg ca àjjana rek la koy jote. Àjjana moomee nga xam ne mooy kërug sax ga, mooy kërug xéewal ga, mooy kërug ngërëmul Yàlla. Foofu rek la Yàllay fayee ka doon jàng alquran tuyaabay jàngam googee. Lépp lu waay bëgg ci Yàlla boromam daal, nee na na xam ne alquran mooy jaarukaay ba, na ko jaare ci alquran. Bépp jaam boo xam ne yaa ngi njëkkante jëm ci alquran di ko jàng ko jëfe, xamal ne rek Yàlla nar na ci yow texe. Mu ne ko kon nag dénk naa la nga di ko jàng mu alquran guddeeg bëccëg, ci biir ak ci bitti, ci yaloog yëkkati. Loo nar a waxe caaxaan rek bàyyi ko te jàng lu bokk ci alquran. Boo ko defee Yàlla may laa may ba nga fàtte yëfi àdduna yii. Lañ gën a fonk ci yëfi àdduna yi su boobaa, ni ki fas ak nag ak leneen ak leneen, day mujj nga fàtte loola, ndax la la Yàlla sottil ay mayam ci taqoo ga nga taqoo alquran. Ishxal na ngay soxlaal lisaanaka sa làmmiñ bi dikri man ci tudd Yàlla mi nga xam ne fatara bind na. Tafus kon nga tuufu bi muxjilil buxoori ci aji gàcceel géej ya wal matari ak taw. Wattin na ngay dalal lisaanaka sa làmmiñ ak yow sama mbokk, dalal mbaa dëkkal fil xayri ci aw yiw. Wa kunta nga nekk samootan di ab noppi waa kon xan jamihi dayri walis mboolem lor. Xuf jàppal ëllës yi la nga xam ne yoora fu def na ko xam, watruk te nga bàyyi maa la nga xam ne juxe la réeréef na ko. Boobu taxil te nga toroxloo bi asaami rabbika ci turi sa boroom almuxni mi aji doylu loo. Dane ko maa ngi lay dénk saxoo tudd Yàlla ci sa làmmiñ foo toll, ndax saxoo tudd Yàlla day tax Yàlla may laa may, balam la may jaaxal la lu bare noonee nu ko Yàllay maye ab jaam. Kon sa làmmiñ nanga ko saxal ci tudd Yàlla ak waxu yiw, waaye moytu la wax lu amul tuyaaba, rawante na nag luy indi Bàkkaar. Fexeel daal bay tudd Yàlla foo toll, mbaa ngay waxu yiw, mbaa ngay noppi. Lépp looy jàpp na la wóor ne lu mata jàpp la, lépp looy bàyyi it na la wóor ne lu mata bàyyi la. Mooy sag jàpp ak sag bàyyi danga koy teg fu wóor, mooy rek teg ko ci yonante bi indi lum ca ne lu ñuy jàpp la, jàpp ko, lu mu ne bàyyi leen ko bàyyi ko, mooy li Yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu ne ko it da ngay toroxlu boo dee ñaan sa borom di tudd turam yu màgg yu sell yi, ndax moo ne walillahil asmaul husna fadhuhu biha. Ya'muruka dina la digal alwahaabu Yàlla muy ab mayekat dul xataay kay boroom may ga bil adli ci ak maandu wal ihsaani ak rafetal wal i'taay ak joxe. Rum na ngay sàkku xaw na man ndimbalul Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na anil misaali walis moroom, xala jitinaabin ci moytu la mu tere wa xalam tisaalin ak ci topp lam digle. Mu ne ko sa boroom nag moo ne ci alquran inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba. Ndegam sa boroom daa digle maandu ak defal nit ñi lu baax te Yàlla tax, rawante na mbokk yeeg jegeñaale yi, tey moytu lépp luy ñaawteef ak lépp lu lislaam bëggut. Mu ne loolu sa boroom wax ci alquran dee ko jéem di jéema matale digalam loolu. Ndegam nag laaye jooju ëmb na digle lépp lu baax ak aaye lépp lu bon. Mu ne kon del sàkku ci sa boroom nag moom mi amee ndimbal mu dimbali la ba nga mën a matale ndigal ci def ko ak mën a sori lépp luy tere ak lu Yàlla bëggut bañ koo jege. Man zanna ku jortu xayrallaahi ku dul Yàlla yuxni muy jëriñ aw yadurru wala muy lor, fa zaaka kookee du kaddin boroom coono lay doon wa durrin ak lor fi daari ni ci yaari kër yi. Ruum na ngay sàkku xaw na xoo ndimbalam fi kulli shay'in ci mépp mbir abadan faaw, fa innahu naka moom xayru mu'inin mooy ngën ji aji dimbalee xobi te joj jaamoof na ko. Daxaaka woona la it rabbuka sa boroom ilal xibaadati jëm ca jaamu ga, fa'budhu kon nanga ko jaamoo bil kitaabi ci alquran jaa iraadatin mbir mu ngay boroomuk nameel. Mu ne ko nag Yàlla sa boroom moom rek mooy jëriñ mooy lor, ku bokkut ak moom mënta jëriñ mënta lor. Ku jàpp nag ne kenn ku dul Yàlla mën naa jëriñ mbaa mën naa lor, fu mu toll ci coona lay dëkk, ci lor lay dëkk. Lay tax a noppalu daal mooy jàpp ne Yàlla rek mooy jëriñ mooy lor. Mu ne ko kon nag mbir mu ne da nga cee sàkku ndimbalul Yàlla, ndax mbir moom lu mu nuru nuru lu jafe bu la ci Yàlla dimbalee rek mu daldi yomb lool. Sa boroom nag laa digal nga sax ci di ko jaamu, kon nag del jéem di matale nañu koy jaamoo. Kon nam ko waxe woon ci gannaaw mooy rek xol bi fa war a dëkk mooy wéetal Yàlla boroomam, la war a dundi nag mooy yéene aw yiw. Làmmiñ yi fa mu war a dëkk mooy tudd Yàlla, la war a Dunde nag mooy wax aw yiw. Ya nga xam ne ñoo des ca cër ya nag moom fa ñu war a dëkk mooy waajib ak mandóob, maanaam la Yàlla bëgg te waral ko ak la mu bëgg te àggul ci waral ko da koo sopp. La ñuy dunde nag ñoom cër yooyu mooy la Yàlla daganal, ñu cay dimbaliku nag ba mën a def waajib ak mandóob. Daa imu taslimi lazi aji saxi musaluk Yàlla mi nga xam ne hadaani jubal na ma, waraada te mu tàggat lii ñeel ma fil baxari ca géej ga man ka nga xam ne aadaani noonante woon nag man. Yoo siluhoo Yàlla na ko Yàlla àggale ila nabi jëm ci yonante bi dil ajri kay boroomuk pay wa tawaabi akub yool. Wayar tab foofu la yamale bayit yi wax ne Yàlla mi nga xam ne moo ma gindi teg ma ca yoon wa, tàggatal ma sama noon ya foofee ca géej ga, Yàlla na dolli saxal teraanga ak jàmm ci yonante bii, te itam nag gërëm sama tontu li nga xam ne moo ma digal moo ko yonante bi ma tontu ko Muhammadul Amin mii. Amma ba
A'uudu billahi minash shaytaani rajiim wa inni u'iiduha bika ba namu daanoo. Bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan la tanqati'u, yooyu duñu dog abadan mukk. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yaa man yow mi nga xam ne jaxala def na bi jaahi ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Haadal jawaaba li le tontu jasaa an mu dik pay min ko tukkee ci yow wa minhu ak tukkee ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi ila haadal mujibi jëm ci jële aji wuyu. Wa jaxalta da nga def jamiixama mboolem li nga xam ne fii nekk na ci moom min ayatika mbokk ci say kiimtaan wa mu'jisaatihi ak ay mu'jisaatam al mutaaxirati aji mujj yaa wahaabu yow mayekat bi. Dafa baamu bismillahi rahmaani rahim, baamu julli ci yonante bi ba waxanteeg boromam ne ko yow mi def sama tontu lii mu bokk ci xeeti fay yi nga may faye yaag yonante bi jasaan min ka wa minhu, nga def itam tontu lii mu bokk ci say kiimtaan, bokk ci mujisaati ngën ji mbindéef yi mujj a feeñ. Xëy na sëñ bi ni mu réye fi boromam moo tax lépp luy xeetu waxam ak jëfam rek toll noo xam ne Yàlla rek mooy xam réyaay ba. Tontu li moom tontu la lum def di ca laabiire. Mu ne Yàlla nag dafa def tontu lii mu bàyyi ko ci moom Yàlla, bàyyi ko itam ci yonante ba jëm si ci moom, doon xeetu pay. Moom nag moo xam nam doone xeetu pay bu bàyyi ko ci Yàlla ak yonante bi jëm ci moom. Mu ne ko it nga def mboolem li nekk ci biir tontu lii ma tontu mu bokk ci min ayatika wa mu'jisaatihi al mutaaxirati yaa wahaabu. Dangaa def li nekk ci biir tontu lii ma tontu lépp mu bokk ci say ayaat ak mu'jisaati ngën ji mbindéef Ya mujj feeñ. Alhamdulillahi allazi yahabu dana may li ma ñeel ka nga xam ne yashaaw dana ko soob maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa yarda tem koy gërëm. Wasalaatu wasalaamu ala xalilihi Yàlla nekk ci xaritam ba wa xabibihi ak soppeem ba al arda ka gën a gërëm sayidina wa mawlana Muhammad allazi qaada wammat na allahu Yàlla tabaraka wa taala bi waasitatihi ci ab diggaleem ilaa xadimihi jëm ci liggéeykatam bi haza bi maa loo xam ne alaahu kawel na ko wa arda te mu gërëmloo ko wa ala alihi wa sahbi man ña nga xam ne xubbuhum seen sopp li ñeel ma wa xubbi ak sama sopp lahum ñeel leen axrajani génne na ma qablu ci bu jëkk min jumlatil marda ci mboolem way tawat ña. Amma baadu ndaal gannaaw bi nag fa haadihi lii nasihatun ab laabire la lil mutaallimi ñeel aji xamlu ja wala aalimi ak aji xamle ja. Dafa baamu sant Yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu may la la sedd sa xol ba sa xol sedd sedd, teg ci julli ci yonent bi nga xam ne nee na day xaritub Yàlla di soppeem, teg ci darajaam la ko Yàlla maye moom sëriñ bi loo xam ne da ko yëkkati rek muy jëm kaw di seral rek xolam muy gërëm di wéy di wéy. Yonente boobu nag yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm mook mbokkam ya ak saxaabaam ya nga xam ne sopp gi ma leen sopp ak ñoom itam sopp gañ ma sopp suñ yaari cofee gëndaloo ci la ma Yàlla génnee ci lépp luy tawat ak lu ko nuru ba kenn duma limaaleeti ci ñu amee tawat ci genn wet. Amma baadu fa haadihi lii nasihatun ab laabiire la lil mutaallimi ñeel aji xamlu wal aalimi ak aji xam. Ayyuhal ixwaanu yéen bokk yi, uusiikum danaa leen dénk bi an tata addabu ci ngeen teggiinu maxa abnaa il axirati ànd ak doomi àllaaxira bil ilmi ci xam-xam wal amali ak jëf ya. Fa innahum naka ñoom laa yaraw na duñu gis illaa haadayni ndara yile yaar. Wa man lam yarawhu koo xam ne gisuñu ko mujtahidan muy aji farlu fil ilmi ci xam-xam ba ak zaahiri ba aji feeñ ba aji fés, wala fil amali du caageenu ci jëf yi it ak zaahirati aji fés, dammoohu ñu ŋàññ ko wa ja'aluhu te def ko minal gaafiliina mu bokk ci way sàggan ña. Wa man ra'aw koo xam ne gis nañu daynikal amrayni yoo yële yaari mbir fii ci moom, walaw kaana ak doonte nekkoon na gaafilan di aji sàggan anillaahi wal si Yàlla taala fil baatini ci biir ci baatin i'taqaduhu ñu rafet ci moom pas-pas. Fa li daalika ngir loolu wajaba war na xaleykum ci yéen an la tudhiroo ngeen bañ a feeñal lahum ñeel leen xayrama ndare la nga xam ne huwa moom al maalumu mooy lañu xam, al muhawwalu la luy sukkandiku alayhi ci moom indahum fa ñoom maha iradatikum ànd ak seenug namm bi daalikal izhaari ci googee feeñal wajhallaahi jëmmi Yàlla taxalaa kawe na alkarimi Yàlla mi aji tedd bil jamhi ci yéene boole bayna xuloobi mu'minihi diggante xoli way gëmam moom Yàlla wa ta'liifi ak dëppale ga baynaha diggante xol ya. Fa inna diina naka diine an nasihatu mooy laabiire. Dafa am ku sàkkoon ci moom mu laabiire ko, mu daldi andi laabiire gi moom sëriñ bi tudde ko laabiire gu jëm ci
Xam ak ka bëgg a xam. Dafa def nag laabiire gi ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, waaye zahir rek lañu gëm, gëmuñu baatin. Ak teggin yi war a sàmmoonteel buñ dee jëflanteeg nit yi àdduna yi, ñi nga xam ne àdduna lañu jiital, donte gëm nañu it moom àdduna lañu jiital. Ba ci mujj nag mooy ana yan teggin lañu war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg nit Yàlla yi, gaa yi Yàlla yi. Bi mu jëkkee nii nag mooy ana yan teggin lañu war a sàmmoonteel ci buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, waaye li ñu rëdd ci shariha ci zahir rekk lañu gëm, gëmuñu lu aju ci wàllu baatin. Nga xam ne ku ñu gis nga farlu ci xam-xamu zahir bii ak a jéem a jëfe li shariha rëdd, ñu daldi rafet ci yow pas-pas naw la. Kuñ gis nag farluwul ci xam-xamu zahir bii ak jëfe li nga xam ne moom la shariha rëdd, ñu daldi koy tàmbalee ŋàññi, boole ko ci ñu sàggan ñi. Kañ gis daal moom muy sàmmoonteeg li shariha rëdd, mën naa am sax boo dee seet ci biir mu sàggan digganteem ak boroomam ci wàllu sàmm teggi nag sellal, waaye ñoom daal buñ gisee ci moom rek mu xër ci xam-xamu zahir bi ak jëfe li ñu rëdd ci téere yi, ñu daldi rafet ci moom pas-pas. Mu ne nag ñooñu moom na ngeen di amee teggi nag ñoom mooy rek bu leen leen wan lu may lañu sukkandikoo ci shariha. Li fay yéen a ngi ànd ak ñoom daal, na ngeen leen wan la nga xam ne kenn du werante ne lii la shariha rëdd. Te nag wan nga ngeen leen di wan loolee muy jàpp ci la shariha sukkandikoo rëdd ko, ngeen jublu ci rek laabire leen ngir Yàlla. Ndax koo xam ne gis zahir rek moo koy tax a rafet njort, boo koy laabire danga koy wan zahir ndax mu rafet njort bañ a ñaaw njort. Kon ñi nga xam ne zahir rek lañu gëm, sëñ bi ne lay teggin ci àndanteeg ñoom ak jëflanteeg ñoom mooy bu leen wan dara lu jiyoog lañu sukkandikoo ci shariha ñépp xam ko. Nga xam ne la nga leen di wan kenn du ko mën a taawil ci naa daa xëtt shariha mbaa nangam ak nangam. Ndax ndegam nañu war a boole shariha ak xaqiqa, xëy na ñoom nag shariha rek lañu topp, moom lañu sàmm, amuñu yitte ci xaqiqa. Yow nag nga war a boole yaar yépp. Kon noonee nga fonki xaqiqa ca biir, xam ne bu àndeek shariha la mbir may door a mat, farlul ci ñooñu bu leen wan lu may lañu sukkandikoo ñu xam ko bu wér a wér, kenn du ko nattable ci shariha. Te nag ngeen namm ca rek yàllay kese, wan nga ngeen leen di wan fonk shariha ne ñoom ngeen di benn rek, da ngeen cee jublu jëmmi Yàlla. Ndax ndegam bu ngeen deful noonu xol yi féewaloo, te bu xol yi féewaloo lu ne mën na caa amee. Ne loolu laabiire la, te diine moom ñi ko addis ba waxe mooy laabiire. Faman laa ya'taqidu, koo xam ne du fas Illaa bi ru'yati zawahiri ndare ci gis mbir yu fes yu feeñ ya. Fa yambaxi dana yell an yun saxa bu dee fi laabire la ñeel ko bi zawahiri ci way feeñ ya, li allah yaasiya ngir mu bañ a mooy rabbahu boroomam, bi su in zanni ci ñaaw njort bi ibaadihi ca jaamam ña allazina ña nga xam ne aw daxahum dénk na leen maa aw daxahum la mu leen dénk, wa jaxalahum te mu def leen umana ahoo ñu di ñamu wóolu sirran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak ci lu feeñ. Mu ne koo xam ne zahir rekk la gëm, balaa rafet njort nga wan ko fonk goo fonk zahir, kon nañ koy laabiree mooy rek wan ko fonk goo fonk loolee mu fonk, ndax boo ko deful rek mu daldi ñaaw njort ci yow, dëkkale la foo dëkkut, te ñaaw njort ci mbokkum jullit ak mooy Yàlla la. Ndax mu ne am na jaami Yàlla yoo xam ne Yàlla daa def ci ñoom secret bu wér, dana ko gën a leeral sax ci kanam. Waaye ñu doon ay gaa yoo xam ne Yàlla da leen a doyloo ci biir ak ci bitti, ñu di ñu mat a mat. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom gëmuñu lu may zahir, buñ gisee ñooñu te sàmm ñu teggiin, wan leen rek fonk guñ fonk zahir ne ñoom dañu daldi ñaaw ñoom njortu, dal leen di dëkkale fu ñu dëkkut. Fa in qaala bu waxee qaa'ilun aji wax ne haadihi kayfiyatu wi le melo tushaabihu dana nuroonteeg ar-riyaa a ngistal, xiila waxees la ñeel ko inna riyaa naka ngistal huwa moom iraadatu xayri wajhillaahi mooy namm lu dul jëm Yàlla taxala fi shay'in ci mbir maa mu man di doon. Amma in urida ndaal ndeem nammeef na bihi ci moom wajhullaahi jëm Yàlla taxala wa nuwiya te yéene fii ci moom shay'un mbir aaxaru maneen muwaafiqun muy aji dëppoog limtisaali amrihi ñeel topp ndigalam la taxala ka ta'liifin niki ak dëppale bayna quluubi mu'minihi diggante xoli way gëmam ña moom Yàlla mooy ña cay góor wa mu'minaatihi ak way gëmam ña ña cay jigéen. Fa daalika kon loolee ixlaasaani yaari sellal la mardiyaani yu duñ gërëm mahmoodaani yu duñu sant indaman fa Yàlla mi nga xam ne yaalamu dana xam xaa inatal ayuni aji wari bët ya, maanaam sàcc di xool luñ warta xool, wa maag la nga xam tux fii dana ko làq as-suduuru dënn ya mbaa nga ne xol ya. Mu ne bu ñu nee ndax loolu du nuru ngistal, tontu la mooy bu ko nuroo it doonu ko, loolu du ngistal, ndax ngistal mooy jublu leneen lu bokkut ak Yàlla ca mbir moomee. Waaye nag boo jubloo jëm Yàlla kese ca mbir ma, yéene waale ca leneen loo xam ne lu Yàlla gërëm la digle ko sax, niki mbir moomee Yàlla kese nga ca jublu ba noppi nag yéene waale ca dëppale xol yi, xol yi tàppoo nekk benn, jullit ñëpp ñuy góor ak ñuy jigéen ñëpp seeni xol tàppoo. Ne loolu kon yaari sellal la, yaar yu Yàlla gërëm la, yaar yu Yàlla sant la. Yàlla mi nga xam ne lu bët sàcc di ko xool te bëggul ñu xam ne moom lay xool, mbaa lu xool làq rek dara ump ko, moom lépp la xam. Yàlla moomu day dana ko wóor ne loolu du ngistal, yaari sellal la. Wa uusiikum danaa leen dénk bi an tata addaboo ci ngeen teggiinu maxa abnaa id dunya ànd ak doomi àdduna bil mudaaraati ci ak mudaarante. Wa hiya moom mudaaraatu an turdiya moo di nga gërëmloo
Alxalqa mbindeefi bi maa ci loo xam ne laa takkoonu du nekk fii ci moom maasiyatul xaaliqi mooy Yàlla mi aji bind. Wa amma irdaauhum ndaal seenu gërëmloo bi maa ci loo xam ne yusqitu day merloo ar rabba buur bi alkarima bi aji tedd, fa yujibu day waral walxiyaadu te musluga billahi taala salabal imaani rekki gëm ga xalal muminina ca way gëm ña qabla mawti ci njëkk faatu, wa xusraana dunya ak perte àdduna wal axirati xalaa xayril muminina ci ñu dul way gëm ña. Li ànd na man ngir naka ka nga xam ne arda gërëm loona al xalaa'iqa mbindeef ya bi maa ci loo xam ne lam yakun nekkut fii ci moom xisiyaanullahi mooy Yàlla taxala, fa xadd ta addaba teggiinu na maxallaahi ànd ak Yàlla taxala wa maxa xalqi ak ànd ak ay mbindeefam. Fa bi zaalika ci loolee yardaa day gërëm anhu allahu Yàlla wa yurdi te muy gërëmloo xalaa'iqahu ay mbindeefam anhu walis waajooju. Wa amma man daal ka nga xam ne arda gërëmloo na al xalaa'iqa mbindeef ya bi maasiyatillahi ci mooy Yàlla taxala, faqad asaa ñaawal na al adaba teggiin ma allaahi wa asqatahu te mu merloo ko tabaraka wa taala. Fa bi zalika ci loolee yasxatu day mere allahu Yàlla taala alayhi ci moom, wa yusqitu te muy merloo xalaa'iqahu mbindeefam ya alayhi ci moom. Wa min kalaami afdali man bokk na ci waxi ki gën ci képp koo xam ne mada wéy na, wa man ak koo xam ne ci dana ñëw, wa man ak koo xam ne xaana teew na. Bokk na ci ay waxam laa taaxata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq, laa taaxata deetu topp li maxluuqin di ñeel mbindeef fi maasiyatil xaaliqi ci mooy Yàlla mi aji bind. Sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Dafa jàll ci laabire ga ca topp mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci bundee jëflanteeg waa àdduna ñi nga xam ne bu fekkee ne gëm Yàlla itam àdduna lañu jiital. Mu ne ñooñu day lay teggiin ci jëflanteeg ñoom mooy li ñuy wax mu daarante. Mu daarante mooy lépp loo xam ne seeni xol dana ca sedd te naqariwul Yàlla nga ànd ca ak ñoom. Ndax ne bu fekkee mbindeef da nga ànd ak moom ca la ko neex te naqariwul Yàlla, sàmm nga teggiin sa digganteeg sa boroom, sàmm teggiin sa digganteeg sa moroom. Su boobaa nag Yàlla da lay gërëm, def itam sa moroom moomee gërëm la, nga boole yaari ngërëm, ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sa moroom. Mu ne waaye nag nga moytu li ñuy wax almudahanatu, maanaam bëgg lu neex nit, lu neex mbindeef bay def lu naqari Yàlla. Mu ne loolu moom yal nañ ci Yàlla musal, ndax ne ki gëm Yàlla bu ko defee balaa faatu rek Yàlla nattoo ko rekki ak gëmam. Ka nga xam ne it gëmut mbaa bu gëmee it àdduna la gën a topp, su defee loolu Yàlla nattoo ko perte àdduna ak alaxira yaar yépp. Mu ne moo tax yonante bi waxoon ne laa taaxata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq, mbindeef kenn du ko topp ci mooy Yàlla, kenn warta bëgg lu neex mbindeef bay def lu naqari Yàlla. Wa uusikum naa leen dénk bi an tata addabu ci ngeen teggiinu maxal xaarifiina ànd ak way xam ña billaahi ci Yàlla taala bil i'tiqaadi ci rafetu pas-pas ak taam mi buy aji mat
Wa husni zanni ak rafet njort. Wa xadamil i'tiraadi ak ñàkk diingat. Fa innal xaarifa naka aji xam ja billahi tabaraka wa taala laa yaltafitu du geestu ila xayrihi jëm ci ludul Yàlla ak kudul moom. Fa in ijtahada ndeem farlu na mujtahidun aji farlu indahu fa moom laa yurihi du ko wan shay'an dara yajruhu loolu da koy ñoddi ilal xuj bi jëm ci aaw maanaam gis boppam wa nax wi ak lu mel ne moom mimma ci dara loo xam ne yufsidu day yàq al a'maala jëf ya. Wa in xafala ndem sàggan na muxaafilun aji sàggan indahu fa moom it laa yurihi du ko wan maa loo xam ne yajruhu da koy ñoddi ilal xunooti jëm ci naagu min rahmatillahi taala ci yërmande Yàlla. Li anna Allaha tabaraka wa taala laa tanfahuhu du ko jëriñ taaxaatu jamihil xibaadi toppi mboolem jaam ñi kama laa tadurruhu nit nga xam du ko lor maasi jamihil xibaadi mooy mboolem jaam ñi. Law xabadoo doonte jaamu woon nañu maxan boole seen aw xasaw wala ñu mooy maxan boole seen. Wa innama manfaxatu taaxati naka njariñal topp ga lil xaabidi ñeel na aji jaamu ju góor ja wala xaabidati ak aji jaamu ju jigéen ja. Kama anna dararal maasiyati naka nga xamee ne lori mooy ga xalal xaasi day nekk ci aji mooy ju góor ja wa xalal xaasiyati ak ci aji mooy ju jigéen ja. Dafa jàll ci li ci mujj mooy ana lu ñu war a sàmmee teggiin suñ digganteeg nit Yàlla yi. Mu ne dama leen di dénk daal nit Yàlla yi moom na ngeen rafet ci ñoom pas-pas, rafet ñoom njort, bañ leen a diingat ci genn wet. Ndax mu ne nitu Yàlla moom Yàlla rek lay daj, Yàlla rek lay gis, du geesu leneen, du yittewoo leneen. Te it ñépp lay mën a àndal. Bu gisee ku farlu lool digganteem ak boroomam du ko wan lu tax mu gis boppam ba jëfam di yàqu. Bu gisee itam ku sàggan a sàggan du ko wan dara luy tax mu naagu yërmande Yàlla, ndax day xam ne daa soob Yàlla rek mu digle gëm ak topp, araamal weddeeg mooy, waaye mboolem mbindeef yëpp yëpp buñ maase woon ci gëm ko topp ko du ko jariñ dara dara. Su mbindeef yëpp maase woon ci weddi kook mooy ko it du ko wàññi dara dara. Da ko soob rek mu digle gëm ak topp, te kuy gëm ak topp it yaay jariñu ca gëm ga ak topp ga. Mu soob ko it mu araamal weddeeg mooy, waaye kuy weddee ko mooy it la cay ngaañ ci moom rek lay dellu, waaye dara du ca laal Yàlla. Loolu nag moo tax nitu Yàlla moom nee na bu àndeek moom loo farlu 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 du tax mu wan la lu tax nga gis sa bopp, loo sàggan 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 du tax mu wan la lu tax nga naagu yërmande Yàlla sa boroom. Tati matum lii ak mottali la. Wa min shawahidil masalati bokk na ci seerey masalama al ula ma jëkk anna min al awliyaa yi naka bokk na ci wàllu yi alfaaniina ña di way jeex fillaahi ci Yàlla tabaraka wa taala, man ñoo xam ne lam ya'taqid rafetut pas-pas fiihim ci ñoom ahadun kenn minal xulamaa yi ci way xam ña, li xadami ru'yatihim ngir seenuk ñàkk a gis fiihim ci ñoom maa la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca minal amaali ci ay jëf al zahirati yi aji fés yi aji feeñ, wali xadami ru'yatihim ak seenuk ñàkk a gis mujtahidiina ñi way farlu ñu di way farlu fi taallumi ci xamlu ga wa taalimi ak xamle ga maxan boole seen.
Maxa anna Allaha ànd ak naka Yàlla taxala ma satarahum suturaalu leen illaa li kawnihim ndara seenu nekk xalaa shay'in ci mbir azimin muy aji rëy indahu fa Yàlla. Waxalimate mu xam ne annahu naka moom lawlaa satruhu budul ko nag ak suturaalam iyaahum ñoom la kashafu kon ñu wuññ, maanaam kon ñu muri awraatin ay awra wajaba yooyu war na satruha seenug suturaal li xadamil tifaatihim ngir seenug ñàkk geestu ilaa xayrillah jëm ci kurul Yàlla taala. Day def nag yett yim dénkaane woon benn bu ne mu dellu ca jox la ca firnde ca lam ca waxoon. Mu ne laa njëkkoon a wax ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla waaye nag gëmuñu baatin, shariha ak zahir rek lañu gëm. Te ma waxoon ne na ngeen sàmm teggin ci kaw, wan leen nu ngeen fonke shariha ak zahir ne ñoom. Mu ne lay dëgëral loolu mooy am na ay wàllu yoo xam ne ñu jeex lañu ci Yàlla, waaye taxut boroom xam-xami zahir yi rafet ñoom njort, ndax gisuñu leen ñuy farlu ci xam-xamu zahir bi ak jëfi zahir yi. Te mu nekkat ñooñee ñu jeex lañ ci Yàlla, Yàlla teg leen ci fu kawe kawe, dénk leen secret boo xam ne doo leen suturaal sax, ndekon daañu wane mbir yu bare bari yoo xam ne des ko war a làq, kenn waru koo wane, ndax dañuy ñoo xam ne dañoo jeex ci Yàlla, gisuñu lu may Yàlla, geesuñ lu may Yàlla. Bu leen Yàlla làqutoon daañu wane ay secret yoo xam ne kenn waru koo wane. Ni waaye gis nga ñooñu la ñuy màgg màgg ak la ñuy jeex jeex ci Yàlla ak la ñuy am am cër ci Yàlla, lu bari ci boroom xam-xam yi zahir yi rafetuñu ci ñoom njort, ndax gisuñu leen ñu farlu ci xam-xamu zahir ak jëfi zahir yi. Wa min shawahidil masalati bokk na ci seere masalama ak thaniyati anna hadal mujiba naka jile aji tontu kaana nekkoon na qabla kitaabatihi ci jëkk bindam ga li hadal jawaabi ñeel li tontu mu daariyan di aji wëndeelanteeg li abnaa dunya ñeel doomi àdduna yi bi jaalihi ci ak defam fii ay diihim seeni loxo maa la nga xam ne laa xaajata déet soxla laxoo di ko ñeel ilayhi jëm ci moom mim baadil maali ci lenn ci alal xataa maaloo ba ñu jeng ilayhi jëm ci moom bi daalika ci loolee. Li ànnal maala ngir naka alal yu miilu day jengal alqalba xol ba imma ilallahi benn jëm ci Yàlla taala wa imma ila gayrihi wala benn jëm ci ludul Yàlla taala. Fallazi alal ja nga xam ne yu miilu day jengal alqalba xol ba ilallahi taala maa mooy la nga xam ne tasaddaqa saraxe na bihi ci moom saaxibuhu boroomam aw ahda mbaa mu joxe addiya bihi ci moom aw aataahu wala mu jox ko ahadan kenn li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taala aw intafaxa wala mu jariñoo bihi ci moom fii taaxatillaahi ci topp Yàlla taala aw anfaqa wala mu dundale bihi ci moom lillaahi ngir Yàlla taala. Wala si alal ja nga xam ne yu miilu day jengal walbati alxalba xol ba ilaa xayrillaahi jëm ci ludul Yàlla taala maa mooy alal ja nga xam ne xasaa mooye na bihi ci moom saaxibuhoo boroomam rabbaxoo Yàlla mi boroomam arrasiqa mi aji wërsëgale arrasaaqa mi ab wërsëgale kat al amira Yàlla mi aji digle bi an yushkara ci bu dee fi ko sant bihi ci alal joojee. Li waxoon ne mooy teggiini jëflanteeg niti àdduna yi Ñi nga xam ne daal buñ gëmee itam àdduna lañ jiital, mu ne woon da ngay ànd ak ñoom ci la leen neex te naqariwul Yàlla te Yàlla tax. Mu ne loolu nag li tax ma dénk leen ko mooy man mii day njëkk may bind tontu lii jaaroon naa ci lu mel noonu, ndax bi ma Yàlla joxe àdduna te man awma ci soxla, doomi àdduna yi dañ ma daldi dëgmal, may fab nag alal joojee di leen ko jox ndax rek sàmm teggiin ak lu defar suñ diggante ba ñu wëlbatiku dëgmal ma. Ndax mu ne alal moom bu ko nit yoree du ñàkk fum wëlbati xolam jëme ca. Benn rek alal ji wëlbati xolu boroom jëme ci Yàlla mbaa jëme ci ludul Yàlla. Alal ji nga xam ne mooy wëlbati xol jëme ci Yàlla mooy alal ja nga xam ne jaam ba da caa def lu Yàlla gërëm, mel ne saraxe mbaa joxe addiya mbaa jox kenn rek te Yàlla tax, mbaa sax mu jariñoo ko ci loo xam ne ak topp Yàlla la, mbaa ci gàttal rek mooy jëpp alal joo xam ne boroom jëmale na ko ci lu Yàlla bëgg moo gën a gàtt. Nee na jooju alal mooy alal ja wëlbati xolu boroom jëme ci Yàlla boroomam. Alal ja nga xam ne nag dafa jëmale xolu boroom ci kudul Yàlla mooy ku Yàlla wërsëgale alal mu wëlbatiku di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, di ko yàq ci lu Yàlla gërëmut. Jooju alal moom wëlbati na xolu boroom jëme ci lu dul Yàlla. Benn mu jëmale sa xol ci Yàlla mbaa ci lu dul Yàlla. Takk-takk bi nag mooy saa yoo xam ne alal ja mu ngi koy jëmale ci lu Yàlla gërëm rek te Yàlla tax,